Wala fi jam fi di jaaginu ci jam ba fii luxati man ci waxinu ka nga xam ne mat daxoo bijj na ko. Jam bi day ñaar, ulaa i ak ulaa. Boo toppee ulaay bi ñu bijj nag moom te moo gën a bari, doo ci boole laam. Kenn du wax ulaa i lika, ulaa ika kaaf rek nga mën a jokk. Mooy wa innama tadxul naka dana tàbbi fii maa ci ñoom ñaar xaalatul bonti ci waxtu sori wa alkaafu kaaf. Bu fekkee la nga junj daa sori, ulaay da nga ciy def kaaf mook tasniya ba muy zaani ak taani. Naxwu zaanikuma wa taanikuma wa ulaayika ak ulaayika. Zaanikuma mooy taani ñaar ñu góor nga jokk ci kuma ak taani ñaar jigéen nga jokk ci kuma. Ulaay boobu ñu bijj na nga jàkk ci kaaf muy ulaayika, mën na it ulaayikum fekkee da ngay wax ak mbooloom góor. Wa kazalika naka noonu laa tadxul du tàbbi xalal mufradi ca mufrad ma ida taqaddamat ndéem xas na ko jiitu xaa ut tambi xaa yeete ga. Ba tey nag ismuy saar bu si indi xaa ba noppi kaaf mu mën naa ñëw ba tey, waaye laam moom du ñëwati. Ndax haza soo xasee ne haza nga xam ne xaa itam bi ñëw na, doo mën a wax haza lika, ndax su boobaa ndollin day bari. Mën nga ne hazaka, mais fa yoqaal def na wax fii ci moom xaalatal bonti ci waxtu sori wa hazaka, waaye kenn du wax hazalika. Wa yushaaru def na junj ilal makaani jëme ci béréb alqarib bi aj jege bi xunaa ci xunaa aw haahuna wala haahuna. Boo bëggee junj béréb bu jege moom mën nga ne xunaa fii wala nga ne haahuna, maanaam boole ci haayitan bi boo ne haahuna da ngay jekki-jekki ne xunaa zarfu makaan la rek, lu mu nasaba nga ne day ismu isaara. Bu àndeek xaa nag nga ne xaa ji haayitan bi la door a jàll ci xunaa ji. Naxu innaa naka noonu xaaxidoona way jekki lanu haahuna fii. Innaa foo ko fekk inna naa la woon, dañoo dagg benn naa ba ndax yett noonu yu bari yi dañ koy faral di bañ ci arab yi, ñu arab yi dañ koy faral daw. Xam ñoo dagg inna ji, dañoo dagg naa ba nekkoon lisimam xaaxidoona mooy xabar inna bi rafaay waaw. Haahuna nag nga ne xaa bi xaayitan bii la, xunaa nekk zarf makaan la ngay mujje mooy day ismu isaara. Wa ilal makaani daañ juñ jëme ci béréb albaid buy aji sori bi xunaaka ci xunaaka aw haahunaka wala haahunaka aw xunaalika wala xunaalika aw xannaa wala xannaa foofale aw xinnaa wala xinnaa foofale aw sàmma wala sàmma foofale. Naxu wa iza ra'ayta ndeem xool nga sàmma foofee ra'ayta naayiman wa mulkan kabiran. Maanaam béréb bu sori moom boo ko bëggee junj am na baat yu takku yoo ko mën a waxe. Mën nga ne xunaaka nga xam ne xunaa boobee ca nga jokk kaaf. Mën nga ne haa xunaaka nga xam ne xunaaka bee da nga ca dolli xaayitan bi. Mën nga ne xunaalika nga xam ne xunaa ca nga dolli laam ak kaaf. Mën nga ne xannaa wala xinnaa nga xam ne ñu ngi wootee ci fata alkubeer gi ak kasara ko rek. Niki wajxal lanaa xunaa wa xannaa xazza boobu day firi foofule. Ak sàmm nag, sàmm it foofule la. Baat yi boo leen dee ihraam ngay wax nangam mi zarf makaan la njëkk ba topp ko lu mu nas da nga door ne day sumuy saara ni ki bu dee sàmm.
Faslun al ismu lisim al mawsul ba di mawsul maa mooy la nga xam ne iftaqara aajowoona ila silatin jëm ci sila wa haidin ak haid. Mawsul day doon loo xam ne balaa max naa maamat faaw nga indi sila ak haid. Sila mooy jumla ba cay jokku, haid mooy damir ba ci dellu. Ci kanam dana wax sax lan mooy sila ak lan mooy haid. Waxoo moom darbaani yaari xeet la, nassun mawsul mu sell wa mushtarakun ak mu ñu bokkaale. Nas mooy baat boo xam ne foo ko fekk mawsul rek lay nekk. Mushtarak nag mooy baat boo xam ne mën naa nekk ci mawsul bu ëllëgee mu doon leneen lu bokkut ak mawsul. Kon mawsul yi ñaari xaaj yooyu lañu. Fa nassu mawsul mu sell ma tamaaniyatu alfazin juróom-ñetti baat la. Baat yi nga xam ne dañu nekk mawsul saa yu nekk duñ ci génn mukk, juróom-ñetti baat lañ. Allazi mooy allazi lil mufradi ñel kenn al muzakkari kay kuñ góoral, wallati ak allati lil mufradati ñel kenn al muannasati kadi kuñ jigéenal. Bu bëggee andi mawsulum genn góor allazi lay doon, moo xam day lu am xel moo xam day lu amul xel. Niki ar rajulu allazi wala alkitaabu allazi wala albaytu allazi. Moom daal bu dee leen lu góor rek allazi mooy mawsulam. Bu dee jenn jigéen nag allati lay doon. Niki almadinatu allati wala albaqaratu allati muy wéy rek. Walladaani ak allazaani lil musanna ñeel lañu tasniya al muzakkari la di luñu góoral.
Wallataani ak lataani li musanna ñeel lañ tasniya al mu annas la liñ jigéenal fii xaalati rafi ci waxtu rafaawa. Wala zeyni ak alla zeyni, wala tayni ak alla tayni fii xaalatay nasbi ci yaari mbiri nasab wal jar ak jar. Maanaam boo bëggee indi moo soolum ñaari góor wala kenn kay góor kenn kay jigéen, da ngay xool ba xam bérébu rafaa la wala bérébu nasab la am bérébu jar. Bu dee bérébu rafaa nga indi allazaani alif nekk fa ni ngay def tasniya, bérébu nasab bérébu jar na nga def ko allazayni, dana ko misaal ci kanam. Boo bëggee wax nag moo soolum ñaari jigéen niki almadinataani allataani wala albaqarataani allataani xalabatuhuma, lu mel noonu nga xam ne ñaari jigéen rek la, da ngay seet bu dee bérébu rafaa ba nga def allataani def fa alif, bu dee bérébu nasab bérébu jar nag nga def fa yaa, ndax ni tasniya def rek rafaay alif nasabe yaa xafada yaa, loolu la ñuy def. Dañ leen di wax binaa rek waaye moo ihraaba yam, ndax ndegam bérébu rafaa bi alif fa fay nekk, bérébu nasab bérébu jar yaa, loolu moo ihraaba yam. Wal ula ak ula wal lazina ak lasina bil yaay ci yaaga mutlaqan mutlaqan ak lu mu mën di doon li jam xil muzakkari ñeel jam xu muzakkar. Soo bëggee ni moo soolu mbooloo mu góor, maanaam boo bëggee wax góor ña nga xam ne am na ñaari baat ñoo koy defee, muy al ula góor ña nga xam ne mbaa allazina. Allazina boobu nag moom da nga ci saxal yaa ji rek, du soxla woo bérébu rafaa ngay indi waaw naa allazona. Xëy na ñu wax ko nag waaye bariwut, moo tax mën naa waqat yuqaalu amaana bu dee fi wax allazona allazona bil waawi ci waaw ga fii xaalati rafi ci waxtu rafaa wa. Xëy na bérébu rafaa ñu wax fa allazona waaye bariwut, mën ngaa jàpp rek allazina bérébu rafaa bérébu nasab bérébu jar.
Walla i ak allaa i, wallaati ak allaati, wa yuqaalu def na wax allawaati allawaati li jamxil mu annasi ñeel mbooloo mu jigéen, waxadu tuhzafu amaana bu dee fi asaf yaa uhaa seen yaa.
Tuhzafu amaana bu dee fi asaf yaa uhaa seen yaaga.
Soo bëggee andi mawsoolu mbooloo mu jigéen am na ñaari baat te moo di allaa i ak allaati. Xëy na itam ñu wax allawaati, xëy na itam ñoom ñett ñëpp ñu dagg seen yaa doyloo kasra ga nga jiitu woon mu des allaa i allaati allawaati. Kum ci man doon di firi jigéen ña nga xam ne.
Kon juróom-ñetti baat yi mooy allazi ak allati muy ñaar, allazaani allataani muy ñeent, al ula allazina muy juróom benn, allaa'i allaati muy juróom-ñett. Juróom-ñett ñi moom faaw dañuy taxoo nekk rek mawsool. Jox lay misaal nag, naxu alhamdu xeeti cant yépp lillahi allazi mi nga xam ne sadaqanaa dëggalal nanu waadaxoo dëxalam ba. Alhamdu mubtada la, lillahi nekk jaar mu juróom làmboo xabaram, allazi naat la ci allahi lu ko topp xafat lu xafat mawsool, sadaqa fi'lul maadin la na bu na xoo mi faa'ilam, naa bi di mafoolum bi mu njëkk, waada nekk mafoolum ñaareel laaf xoo. Jumlay sadaqa ji mooy siles mawsool mi, huwa jim nëbbu mooy xaa itam. Ak xad samiha dégg na allahu yàlla xawla lëti waxi jigéen ja nga xam ne tujaadilu ko dana deltoon teeg yow fii zawjiha ci mbirum jëkkëram ja. Xadd xarfu taxqiq la, samiha fi'lul maadin la, ñu binaa ko ci fataa, allahu mooy faahili samiha, xawla nekk mafoolum bihi nasabi fataa tey mudaaf, allati mudaaf ilay ma qablahu la moo tax ñi misaal lu mu xafade ne day mawsool, tujaadilu fi'lul mudaarixu la, nëbb na hiya muy faa'ilam, kaa ji mafoolum bihi la, jumlay tujaadilu moo nekk di silas mawsool mi li allati ji, hiya jum nëbb nag mooy xaayitam. Ak wala zaani ñaar ña nga xam ne yatiyaaniha danañu dikkal ñaawteefoo minkum ci yéen, allazaani mubtada la, lu mu rafaay nga ne day mawsool, yatiyaani fi'lu mudaarixu la, lu mu rafaay nga ne noon gii lu tax daa bokk fi juróom, alif boobu ñu aj mooy faaxilam, alxuraan mooy bindee noonu rek, lu mu rafaay alif nga ne day damir, haa ji nekk mafoolum bihi, jumla ji mooy silas allazaani, alif googu mooy xaayitam, alif gi mooy dellu ci ñaar ñi.
Ak rabbana yow suñu boroom arina yàlla na nga nu wan allazayni ñaar ñi nga xam ne adallaana sànk nañu nu, réeral nañu nu. Rabbana yaa rabbana la woon muy mën a daa mudaaf munasabi fata laaf naa. Ari fiilu amar la, lamari duxaa yi la day ñaan bi binaa ko ci asof yaaga nëbb naan tam faayilam naa ji nekk mafoolu bii mu njëkk, alladayni nekk mafoolu ñaareel moo tax ñu misaal day bérébu nasab ba nag moo tax yaa nekk fi day mawsool. Adalla fiilul maadin la ñu binaa ko ci fataa li ñu gàll ci laam gi muy alif alxuraan mooy bindee noonu adalla alif googu mooy faaxili adalla naa ji nekk mafoolu bii jumla ji mooy siles mawsool bi alif googu mooy xaayit bi. Ak wallazina ña nga xam ne jaawo dikk nañu min baadihim seen gannaaw allazina fam taxaw mubtada la fa jaa fi'il maadin la ñu binaa ko ci dàmm waaw gi mooy faa'ilam jumlay jaa ji mooy siles mawsuul mi waaw googu mooy xaayitam. Ak wallaay jigéen ñi nga xam ne ya is na naagu nañu minal maxiidi ci mbërëk allaay fam taxaw mubtada la fa lu mu rafaay day mawsuul ya isa fi'lul maadin la ñu binaa ko ci sukkoon ndax na bi ci jokk na bi nag mooy faa'ilam jumla ya is na mooy siles mawsuul mi na ji mooy xaayitam. Ak wallaati jigéen ñi nga xam ne ya tiin danañu dikkal alfaaxishata aw ñaawteef allaati mubtada la ci fi mu taxaw lu mu rafaay day mawsuul yatiina fi'il mudaari'un la ñu binaa ko ci sukkoon ndax nuul inaas gi ci jokk naji mooy faa'ilam jumla ji mooy siles mawsuul mi najooju nag mooy xaayit ji alfaaxishata nekk mafoolum bihi. Wal mushtaraku mawsuul ma ñu bokkaale sittatu alfaazin juróom-benni baat la man mooy man wa ma ak ma wa ayun ak ayu wa al ak al wa zo ak zo wa za ak za. Mawsuul mi nga xam ne bu taxawee fii nekk mawsuul waaye ëllëg nag mën naa nekk lu bokkut ak mawsuul moo juróom-benni baat yi man ma ayun al zo za. Fa haadihi sittatu yi la juróom-benn tutlaqu def na leen boyal xalal mufradi ci mufrad wal musanna ak lañ tasniya wal majmuh ak lañ jamhu al muzakkari lañu góoral min zalika ci loolee kulli léppam wal mu annas ak lañ jigéenal. Yii moom seen jëm bopp mënuñoo teqale kenn wala ñaar ak mbooloo wala jigéen ak góor déedéet. Bu andee si la sa rek ñu xam li nga wax waaye bokkut ak fee nga xam ne ëllës yi day wane genn góor, ëllët yi wane jenn jigéen, ëllësaani wane ñaar ñu góor, ëllëtaan wane ñaar jigéen mu wéy déedéet. Fii moom si la saa yi ñëw rek ñu xam li nga wax waaye man mënta teqale góor ak jigéen, mënta teqale ñaar ak mbooloo. Maa noonu, ayun noonu, al noonu, zo noonu, za noonu. Watu taxmal def na jëfandikoo man man lil xaaqili ñel aji xellu wa maama li xëyril xaaqili ñel kurul aji xellu. Li ci ëpp man dañ koy jëfandikoo ci lu xellu. Lu xellu mooy nit ak jinne ak malaaka su borom itam bu dee ci làng wi dañ koy jàppee ku xellu. Maa ñu koy jëfandikoo ci lu xelluwut nag mooy lu bokkut ak nit ak jinne ak malaaka. Taqul da nga wax fii man ci man ne yoo ajibu nii dana ma yéemuloo man góor gi nga xam ne jaa ak dikkal na la, wa man ak jigéen ja nga xam ne jaa jaa att ka dikkal na la, wa man ak ñaar ñu góor ñi nga xam ne jaa aaka dikkal na la ñoom ñaar, wa man ak ñaar jigéen ñi nga xam ne jaa ataaka dikkal na la ñoom ñaar, wa man ak mbooloo mu góor ma nga xam ne jaa ooka dikkal nañu la, wa man ak mbooloo mu jigéen ma nga xam ne ji naka dikkal nañu la. Seetlu nga ne man ji moom man rek la fi mu taxaw yépp, waaye boo ci tegee jaa mu nëbb huwa ñu xam ne genn góor la, boo ci tegee jaa at mu nëbb hiya xam ne jenn jigéen la, boo ci tegee jaa alif gi dellu ci ñaar te boolewoo ci taa ñu xam ne kon ñaar ñu góor la, boo nee jaa ataa alif nga boole ci taa ñu xam ne ñaar jigéen la, boo ci tegee jaa oo waaw gi dellu ci mbooloo mu góor xam ne foofu man ji mbooloo mu góor la, boo ci tegee ji na na bi dellu ci mbooloo mu jigéen ñu xam ne kon man ji fam taxaw mbooloo mu jigéen la fay wane. Wa taqul da nga wax fii maa ci maa jawaaban mbir mi tont li ma ñeel ka nga xam ne xaala wax na la ka ñeel la ne la ishtaraytu jënd naa ximaaran menn mbaam mu góor aw ataanan wala wajan mbaam aw ximaarayni wala yaari mbaam yu góor aw ataanayni wala yaari wajani mbaam aw xumuran wala mbooloo mbaam mu góor aw utunan wala mbooloo mbaam mu jigéen. Ne ko yoo aji bu nii dana ma yéemuloo maa mbaam mu góor ba nga xam ne ishtaraytahu jënd nga ko.
Wama ak mbaam mu jigéen ma nga xam ne ishtaraytaha jënd nga ko. Wama ak yaari mbaam yu góor yi nga xam ne ishtaraytahuma jënd nga leen ñoom ñaar. Wama ak yaari mbaam yu jigéen yi nga xam ne ishtaraytahuma jënd nga leen ñoom ñaar. Wama ak mbooloom mbaam mu góor ma nga xam ne ishtaraytahum jënd nga leen. Wama ak mbooloom mbaam mu jigéen ma nga xam ne ishtaraytahunna jënd nga leen. Maa mënta teqale ñaar wala mbooloo wala góor mbaa jigéen, moom daal boo indee silis rek ñu xam li nga wax. Te it nee la li ci ëpp lu xeluwut lay tegtale, moo tax fii mu delloo ko ci mbaam. Soo nee maa teg ci ishtaraytahu ñu xam ne hoo day dellu ci genn góor, boo ne maa teg ci ishtaraytaha ñu xam ne ha day dellu ci jenn jigéen. Waaye nag xumaa moom mënta teqale ñaar ñu góor ñaar ñu jigéen, kenn kay góor kenn kay jigéen, déedéet, lu mu ci mën doon rek. Wa mastaraytahuma da koo baamu ñaari yoon, man la ne la xuma dellu ci yaari mbaam yu góor ak xuma dellu ci yaari mbaam yu jigéen amul teqale. Xum nag dellu ci mbooloo mu góor ma, xun na dellu ci mbooloo mu jigéen ma. Loolu nag misaal la rek, waaye bu doon ci waxinu arab rek moom mbooloo mu xeluwut mën nga caa dellu xë rek mu yem ci. Li nga jox jenn jigéen ñu xelu muy xë rek mën nga koo delloo ci mbooloo mu xeluwut, waaye teqale tax nag war na fi delloo hum ci mbooloo mbaam góor, delloo xun na ci mbooloo mbaam mu jigéen. Waxat yu okasu amaana bu dee fi safaane zalika loole fa tusta amalu dee fi jëfandikoo man li xëyrin xaaqili ñel kul aji xellu, naw xawli taala fa minhum bokk na ci ñoom man loo xam ne yam shi day dox xalaa batnihi ci biiram. Wa tustaamalu te dee fi jëfandikoo maama lil xaaqili ñel aji xellu naxu maama naxaka an tasjuda nga sujjoot limaa ñeel aadama mi nga xam ne xalaqtu sàkk naa ko bi yadda yee ci sama yaari loxo. Li mu la waxoon ne la man dañ koy jëfandikoo ci lu am xel la ne xëy na nga dox ba yàgg nga gis ñu jëfandikoo ko ci lu amul xel. Mu ne ci alxuraan ba mu ne yàlla sàkk jëpp daaba da caa teg fa minhum man yamshi ala batni, man ji lim ko jëfandikoo muy li dox ci biiram du doomi aadama, du jinne, du malaaka. Lu mel ne jaan day batto fi suuf ak yu demee ne moom rek ci la man mi dellu. Kon foofu cosaan maa moo fa doon cosaan ci lu xeluwut, waaye foofu man lañ fi jëfandikoo. Soo ñëwee ba muy tudd aadama di wax iblis naa ko lu tee nga sujjootal ki nga xam ne maa ko sàkk sama kàttan, limaa la fa jëfandikoo, néewut liman, te maami ci aadama lay dellu, te aadama lu xelu la. Day bañ rek nga jaaxle gis lu bokkut la waxoon nga ne loolu mënta am, fekk na nag mën naa am, daa bëriwul rek waaye dana di am. Wal arbaxatu yent ya al baaqiyatu ya di aj des tustaamalu def na leen jëfandikoo lil xaaqili ñal aji xellu waxee yi ak lu dul xellu. Yent yi des moom amul teqale ci ni nga waxoon ci man ak maa, di jëmale man ci lu xellu, jëmale maa ci lu xelluwut, fekku ci yent yi ngay bëgg a wax moom. Yooyu moom bu la neexee ñu dellu ci lu xellu, bu la neexee ñu dellu ci lu xelluwut. Taxul da nga wax fii ayin ci ayu yoo ajibu ni dana ma yéemaloo, yoo ajibu ni ayun góor ga nga xam ne xaama taxaw na, wa ayun ak jigéen ja nga xam ne xaamat taxaw na, wa ayun ak ñaari góor ñi nga xam ne xaamaa, wa ayun ak ñaari jigéen ñi nga xam ne xaamataa, wa ayun ak mbooloo mu góor ma nga xam ne xaamoo taxaw nañu, wa ayun ak mbooloo mu jigéen ma nga xam ne xum na taxaw nañu. Sawaan way yemoo la kaana moo xam nekk na alqaayimu aji taxaw ja xaaqilan di aji xellu, aw xayawaan wala mu di aw nundat, aw xayawaanan. Da lay wan ne la ayu moom mën nga koo delloo ci lu xellu mbaa lu xelluwut, ndax yi nga wax yëpp mën naa fekk muy lu xellu, muy loolee taxaw, mën naa nekk itam lu xelluwut ni ki aw ndundat. Li la waxoon tam ñoom mënuñoo teqale jigéen ak góor ak ñaar ak mbooloo. Soo ne ayun teg ci xaama daal ñu xam ni huwa la nëbbu te ci genn góor la dellu. Boo ne xaamat ñu xam ne hiya la nëbbu te ci jenn jigéen la. Soo ne xaamaa mu topp ci ayun ñu xam ne kon day ñaar ñu góor. Boo ne xaamataa ñu xam ne kon day ñaar ñu jigéen. Soo ne ayun teg ci xaamoo ñu xam ne waaw gi mboolum góor lay dellu. Boo ne ayun teg ci xom ne ñu xam na mboolum jigéen lay dellu. Wa amma al ndaal al fa innaha naka moom takkoon dana nekk isman di lisim maw sool bu di maw sool ida daxalat ndem tàbbina xalas mil faahili ci ismu faahil aw xalas mil mafooli mbaa ci ismu mafool kab daarib ni ki ab daarib aji door wal madrobi ak madrob ku ñu door. Al moom balaa nekk mawsool dafa tàbbi ci ismul faahil mbaa ismu mafool.
Fekkee jàng ko tasrif nag, mën ngaa jàpp ne ismu faahil mooy baat bi firi aji nangam, ismu mafool mooy firi ku ñu nangam mbaa lu ñu nangam. Mel ni ab daarib aji door ismu faahil la, al madrub ku ñu door ismu mafool la. Yu mel noonu boo gisee al dem ca, xamal ne al ba mawsul la, ndax ab daarib day wecci allazi daraba, al madrub day wecci allazi duriba. Moo tax mu ne ay allazi ka nga xam ne daraba dóor na, ak wallazi ka nga xam ne duriba dóoreef na ko. Naxu innal musaddiqiina, naka way saraxe yu góor ya, wal musaddiqaati ak way saraxe yu jigéen ya, day wecci innal lazina tasaddaqu wallaati tasaddaqna, day daal di wecci loolu. Ak wa saqfi ak téeg ma al marfuuxi ma di mu yëkkati, day wecci wa saqfi allasi rufia. Wal baxri ak géej ga al masjoori ga di buñ feesal ba ga ñu taal sawara, ba tey wal baxri day wecci wal baxri allasi sujjira. Kon jàppal ne al bu demee ci ismu faayil mbaa ismu mafool di daal nekk mawsool, maanaam boo tasee baat ba génn ci jumla ju mat joo xam ne mooy nekk silas alsa.
Wa amma zoo daal zoo fa xaasatun aji jagoo la bi luxati tayi in ci waxinu waa tayi. Def zoo mu mawsool nag moom arab yi ñu wax tayi ñoo koy jëfandikoo. Taqul da nga wax boo leen toppee ne jaa añu dikkal na ma zoo góor ga nga xam ne xaama taxaw na, wa zoo ak jigéen ja nga xam ne xaamat taxaw na, wa zoo ak ñaari góor ñi nga xam ne xaamaa, wa zoo ak ñaari jigéen ñi nga xam ne xaamataa, wa zoo ak mbooloom góor ma nga xam ne xaamoo, wa zoo ak mbooloom jigéen ma nga xam ne xum na taxaw nañu. Li ñu jëfandikoo zoo rek mooy na nga xamoon ci yee nga weesu, nga xam ne mënta teqale góor a jigéen mbaa ñaar mbaa mbooloo, bu si la sa ñëwee rek ñu xam la ngay wax. Wa amma za ndaal za fa shartu kawniha sartu nekkam nga mawsuulan di mawsuul an yataqaddama moo di bu jiitoo xaleha ci moom maama al istifhamiyatu may ko jóg laajte. Naxu xawlihi taala yasalunaka danañu la laaj maza lan mooy la nga xam ne yunfiqoona danañu ko dundale, aw man wala man al istifhamiyatu may ko jóg laajte naxu man za kan mooy ka nga xam ne jaa aka dikkal na la. Za moom balaa nekk mawsuul dañ cee sart ñaari sart, benn bu mooy na ko maa mi laajte jiitu wala man mi laajte, loolu moom benn rek nga koy jàppe. Mel ne maza yunfiqoona,
Maza yunfiqoona ji ci ni ko saraa bi ihraab bi moom day def maami muy mubtada, za doon xabaram, tegam na ngaa bëgg a def za muy mawsuul, waaye nun dañ daan ihraabe za ji muy mubtada ndax lim nekk maarifa. Maami nag danay laajte ndax am sax baat bi laajte mën naa nekk mubtada, ndax loolu day te daal nekk musawwix aji daganal. Waaye nag kon mën ngaa jàpp rek ni sara bi waxee maami mubtada, za ji nekk xabaram, lu mu rafaay day mawsuul, yunfiqoona nekk fi'lul mudaarihun rafaaye nuun waaw gi di faaxilam, jumla ji mooy si les za ji ñu dagg fi hoo mu nekk xaa itam. Boo agsee ci man za kan mooy ka nga xam ne jaa ak dikkal na la it, moom da koo ixraab bi rek man ji nekk mubtada, lu mu rafaay day lisim istifham, za ji nekk xabaram, lu mu rafaay nga ne day mawsool, bo ixraabee jaa fi'lul maadin la nëbb na huwa muy faaxilam, ka nekk mafoolum bihi, ne jumla ji mooy siles mawsool mi, huwa jim nëbb mooy xaa itam. Loolu nag mooy bu fekkee ne wëccoo saa ji noonu lay doon.
Wa an laa takkoona ak mu bañ a nekk nag zaza mulxaatan di luñ wàcc. Wàcc gi nag mooy bi an yu qaddara ci bu dee fi na tale tarkiibuha ak toggaleem maxama ànd ak maa muy benn baat. Sart ñaareel bi mooy nga bañ a wàcc saa ji. Wàcc ga nag mooy nga boole ko maa mi muy benn baat rek teqale woo leen. Ni ki boo nee maza yunfiqoona, dama boole maza yëpp muy benn baat di ma foolu bi ci yunfiqoona, su boobaa kon zaaja nekkatul mawsuul. Soo nee man saa yëpp laa boole muy benn baat ma def ko mu mubtada, jumlay jaa ji xabar ko,
Ba tey kon saa ji du nekkati mawsool. Yow mi ihraab na yaay seet lu la ca neex a def, lu may dañ caa badal nag ba topp ca lenn, su boobaa moom faaw nga àtte ca loola. Mu misaal ko naxu maza, lan mooy la nga xam ne sanaata def nga ko. Bu fekkee wëccoo ko danga koy firee maza lan mooy la nga xam ne sanaata, waaye nag boo ko waccee ci lim bëgg a misaal moom da ngay wax rek maza sanaata ana loo def, moom nga ne woon ma sanaata kese ñooye mo. Isa qaddarta ndem tale nga maza maza isman muy lisim waaxidan bu di benn murakkaban bu di buñ toggale. Boo jàppee maza jëpp muy benn baat di mafoolum bihi ci sanaata ji, kon daa jiitu rek waaye benn baat la di mafoolum bihi, kon za ji nekk ci mawsuul. Liñ koy xàmmee ne mooy nga teg ci a xayran am charran. Boo ci tegee a xayran am charran, nasab a xayran dañu xam ne xayran badal la ci maasa ji, nga jàppe maasa jëpp mafoolum bihi, a xayran ji am sa lay laajte xayran ji badal ci maasa ji. Boo nee nag maasa sanaata a xayrun am charrun,
ñu xam ne kon dañuy daal di xam ne dangaa def maami muy mubtada, zaaji di xabaram tey mawsuul, sanaata nekk fixal ak faahil, jumlay sanaata nekk di silas mawsuul mi, ñu asaf fi hoo muy xaayit ji nga xam ne maada sanatahoo la doonoon. Su ko defee nag a xayrun ji bi nga ko rafaayee saraa bi day ihraabe ne boo ne a xayran am charran, xayran ja day nekk badal ca maama waaye du nekk badal ca zaaja ni ma ko waxe woon léegi. Boo ne a xayrun am charrun, ñu xam ne léegi wëccoo it a xayrun ji day nekk badal ca maama du nekk badal ca zaaja. Mën ngaa jàpp nag noonu saraa bi waxe.
Du loolu moom boo gisee maza sanaata kese, bu la neexee ihraabe ko wëcc, bu la neexee ihraabe ko mawsuul. Wa taftaqir dana aajoo al mawsulaat mawsuul yi kulluha képp ci ñoom ilaa silatin jëm ci sila mutaaxiratin bu di aji mujj xan xaa walis ñoom wa xaayidin ak xaayit. Mboole mawsuul yépp yemoo, foo ko fekk rek moom mawsuul day aajow mu am sila ak xaayit. Sila ba ak xaayit ba dañ koy mujj duñu ko jiitu. Wasilatu sila nag jumlatun jumla lay doon aw sifuha wala luuru jumla. Sila benn muy jumla mbaalu ko nuru. Fal jumlatu jumla maa mooy la nga xam ne tarakkaba toggaloona min fi'lin ci fi'al wa faa'ilin ak faa'il. Su andee fi'al ak faa'il loolu jumla la. Naxu jaa dikk na allasi ka nga xam ne xaama taxaw na aboohu baayam. Allasi mooy faa'il jaa, nga teg ci xaama muy fi'il maadin, aboo nekk faa'ilam laaf xoo. Nga ne jumla xaama aboohu nag mooy siles mawsuul mi, xoo ji mooy xaayit ji. Ak wa qawluhu wa ta'ala alhamdu xeeti cant yépp lillahi lasi sadaqana wa'ada, ihraboon nan ko waaye li tax nu delloo si ko mooy wane ne sadaqa ji day fexal nëbbu xoo mi faaxilam muy jumla, ñu ne jumla ji mooy siles mawsuul mi, xoo jum nëbbu mooy xaayitam. Aw min mubtada wala ci mubtada wa xabarin ak xabar. Ba tey mën ngaa boole mubtada xabar mu daal nekk jumla. Naxu jaa dikk na allasi ka nga xam ne aboohu baayam ba xaayimun aji taxaw la. Allasi mooy faa'ili jaa, aboo nekk mubtada laaf xoo xaayimun nekk xabaram. Jumlay aboohu xaayimun nag mooy silas allasi, xoo ji mooy xaayit ji. Wa qawluhu taala allasi xibaar ba nga xam ne hum ñoom muxtalifoona way wuute lañu fii ca moom. Allasi dafa nekk naat ci annaba yi ja ko jiitu ci alquran di mawsuul, hum nekk mubtada, muxtalifoona di xabaram, rafaay waaw ndax li muy jam muzakkar, fii nekk jaar ma aju ci muxtalifoona. Jumla ji mooy hum muxtalifoona mooy silas mawsuul mi, damir bi nekk ci fii mooy xaayit bi. Wa shibhul jumla ji lu niru jumla talaatatu ashyaa yetti yëf la. Lu niru jumla yetti yëf la ci kaw boo dee seet ne mën na sila ne jumla. Ahaduha kenn seen ak darfu mooy taraf, mel ne naxu jaa dikk na allasi ka nga xam ne xindaka nekk na fa yow. Boo ne jaa allasi xindaka, allasi mooy faahili jaa, ngay jekki-jekki ne xinda darfu makaan la te lamboo si lës allasi lu la sabi fata tey mu daaf ka. Su boobaa nag du am xaayit, ndax ba nga daggee lam aju woon rek la yóbbaale xaayit ba, ndax xinda daa am fu mu aju woon, dana ko wax léegi. Wa qawluhu taala maa la nga xam ne xindakum nekk na fa yéen, yan fa du dana jeex. Maa mi day nekk mubtada, xinda nekk.
Xinda dorf makaan la lamboo si lasma tey mu daaf kum yan fadu di fi'il mudaarihu nabu huwa jumla yan fadu mooy xabari ma. Ba tey xinda boobu yooyu jamono xaayit ba du ñëw. Wattaani ñaareel bi al jaaru moo di aji jar wal majrooru ndaxu jaa am yi dikkal na ma allasi ka nga xam ne fi daari nekk na ci kër ga. Boo ko andee ni ko andee jaa ani jaa fi'il maadin la yaa bi nekk ma foon bii mun bi nekk nu wiqaaya allasi mooy faa'ili jaa fi daari nag mooy jaar majruur lamboo ci lës allasi su boobaa itam du am xaayit. Wa qawluhu taala wa alqat te mu wacc maa la nga xam ne fiihaa nekkoon na ci biiram. Alqaa fi'il maadin la att bi xalaamata anis la nëbb na xiya muy faaxilam maa mi di mafoolum bihi lum nasabe mawsool fiihaa nekk jaar majruur lamboo ci lës maa ba tey kooku xaayit bi du ñëw. Wa yata'allaqu dana aju ak darfu zaraf wal.